Xale bu jigéen bu juddoo, li muy def ci dundam mooy lan? Préparer dundam. Déglu sa yaay préparation la, déglu sa papa préparation la, dem jàngi préparation la. Bu paree wut liggéey, tàmbale di liggéey, loolu yépp préparation la. Léegi bu marié du day soog a tàmbale, mais day fekk dundam tàmbale na bu yàgg. Jigéen bu amee jëkkër rekk warta tax mu lal basang. Liggéey bi mi ngi door a tàmbale, parce que lépp lu mu doon jàng pour lu muy yoree këram. Bu dee mu ngi doon déglu pàppam, dina jàng déglu jëkkëram. Bu dee mu ngi doon déglu yaayam, dina jàng déglu jëkkëram. Bu dee mu ngi doon jàngi, da doon jàng pour éduquer ay doomam. Bi mu paree njàngam ba mu tàmbalee liggéey, liggéeyam bu mu doon def te ñu ko ciy fay xaalis, da doon jàng bu amee néegu sëy, liggéey, dimbali jëkkëram ak xaalis. Waaye bépp jigéen, lépp lu muy def pour préparer néegu sëyam la. Bu dee xamoo leen ko woon, dinaa leen ko jàngal tey jii.